Asalaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafet lu baax a baax ànd bi ne ànd ak ñun seen chaîne bi di SENactif Foot. Ñu fas yéene di la ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Daat koy dooree nag ak foofee ca Premier League ba, équipe ba ñuy wax Bournemouth. Ñu ñuy xamal ne nag gannaaw ba leen Liverpool dooree 9 bal ci dara ci samedi bi weesu nag, ñooñu nag di waa Bournemouth mujj nañ nag dàq seen entraîneur bañ doon wax nag kookee di Scott Parker. Jamono ji nag ka nga xamante ne bi moo koy wutu nag ci boppu équipe boobee di Bournemouth, ñoo ngi ñuy xamal ne adjoint ba la ñu di ko wax Gary O'Neil. Gannaaw loolu nag dañuy wax tamit ci équipe Bayern de Munich ba, ñu ñuy xamal tamit ne ki nga xam ne moo nekk seen directeur sportif ba ñu di ko wax Salihamidzic bi nga xamante ni moo fi andi woon kookee di Sadio Mané, ñoom tamit yokk nañ ab contrat ba fii ak atum 2026. Jóge ci loolu nag daal di xuus nag dugg ci li nga xam ne moom mooy mercato bi nga xamante ni bi rek 3 fan moom moo ci des, tax nag mouvement yu bëree bëri am foofee ca Europe. Benn bi nag bokk ci ki nga xamante ni bii nag moom la ñuy wax Willian te doon football foofee ca Arsenal te jaaroon ca Chelsea. Moom moomee nag mujjee na dellu si waat nag foofee ca Premier League ba. Ndekat équipe bi ñuy wax Fulham nag ñoo ngi xamal ne moom nag moo ko bëgg jamono ji, ba sax moom moomee nag di Willian dina wutali foofee ca Fulham. Ba tey desandi ci transfert yi rek foofee ca Premier League ba, ba tey tamit ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye, moom itam ñoo ngi ñuy xamal ne nag delluwaat na ci équipe ba mu jógee woon laata muy dem ca Paris Saint-Germain, muy équipe bu Everton ba. Dafa fas yéene signé ab contrat nag bu dem ba fi ak atum 2024. Ba tey desandi ci transfert yooyu rek ak joueur bi nga xamante ni bii nag moom la ñuy wax Antony tey football foofee ca Ajax Amsterdam. Gannaaw ba nga xamante ni bii nag ñii di waa Manchester United defoon nañ lépp lu ñu mën nag ngir mu mën a ñëw foofee ca Manchester United, waaye ñooñu di waa Ajax dañoo lànkoon. Ma ne nag loolee nag mujjee na antu gannaaw ba nga xamante ni bii ñii di waa Manchester United génne nañu luy tolloog 100 million euro teg ko ci table ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ajax Amsterdam. Tax nag ñu daal di nongo nag daal di bàyyi seen joueur boobu di Antony dem foofee ca Manchester United. Ba tey xuusandi ci mercato bi rek, ñu ñuy xamal tamit ne ki nga xamante ni moom mooy Hudson Odoi te doon football foofee ca Chelsea nag, ñëw ñay di waa Chelsea nag mujjee nañ ko aal nag équipe ba ñuy wax Bayer Leverkusen te nekk foofee ca Allemagne. Loolee nag la tax mu am nag moom mooy kii di Kai Havertz. Moom nag ne nañ moom moo wax nag ki nga xam ne mooy Hudson Odoi ne équipe boobee bu fa demee dina nekk lu baax ci moom, ndax jotoon na faa jaar moom moomee di Kai Havertz. Ba tey ci mercato boobu la ñuy desandi nag ak joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Bamba Dieng. Moom nag ñoo ngi ñuy xamal ne gannaaw bi nga xam ne mi ngi ay jafe-jafe nag équipe bu Marseille boobu nag, jàpp nañ ne nag fii ak 3 fan, maanaam mercato bi di jeex nag, dina mujjee nag dem foofee nga xamante ni moom la ñuy wax Lorient, di équipe ba nekk foofee ca France. Ndax kat ñu ngi ñuy xamal ne jamono ji président ñaari club yooyu, di président club bu Lorient boobu ñu koy wax Loïc Ferry ak ki nga xamante ni moom mooy président bu OM bi, jot nañoo waxtaan ba dëppoo nañ ci kàddu ci lu tolloog 8 millions euro, ne bu ko waa ñooñee di waa Lorient joxe, ñi di waa Marseille dinañ bàyyi joueur boobee di Bamba Dieng ngir mu mën a dem foofee ca Lorient. Jeexale nag ci xibaari mercato bi nag ak joueur bi nga xam la ñuy wax Sofiane Diop. Moom nag ñoo ngi ñuy xamal ne nag jóge na ci équipe bu Monaco ba mu nekkoon nag, daal di nag signé ab contrat ak équipe bu Nice ba nekk foofee ca France. Daal di tëj nag suñu tour d'horizon tey ji ak match yi nga xamante ne bi ñoo ngi koy xaarandi foofee ca Europe, ca championnat yi gën a fës, doore ko ak championnat bu Angleterre. Tey ji ñoo ngi ñuy xamal ne nag bu 6h30 ci ngoon jotee, équipe bi di Fulham dina ci daje équipe bi nga xam ne la ñuy wax Brighton. Ba tey tamit ci wenn waxtu boobu, équipe bi di Crystal Palace dina daje équipe bi nga xam ne la ñuy wax Brentford. Bu ñu demee ba 6h45 nag, équipe bi di Southampton dina dalal équipe bi ñuy wax Chelsea. Bu ñu demee ba 7h nag, équipe bi di Leeds United moo cay dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Everton. Gannaaw Premier League bu Angleterre boobu it, ñoo ngi ñuy xamal ne tey ji foofee ca Serie A bu Italie, tey tamit dinañ amal seen ñeenteelu journée. Équipe bi di Sassuolo dina daje équipe bi nga xam ne la ñuy wax AC Milan ci bu 4h30 ci ngoon jotee. Bu 6h45 jotee nag, équipe bi di Inter de Milan moo cay dalal équipe bi ñuy wax Cremonese. Ba tey ci benn waxtu boobu, équipe bi di AS Rome dina ca daje équipe bi ñuy wax Monza. Mbokki na li ma ne ko suñu tour d'horizon tey jii, delluwaat di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee Yàlla ba suba ak jàmm seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.